Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyihil karim. Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi am mbégte bu baax di leen nuyuwaat, di leen ziyaarewaat bu baax, di dellu siwaat ni ñu ko baaxoo defee ci waxtaan bii nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen ci téere bu am solo bii di Masaalikul Jinaan. Wax nañ ba tàyyi ci solo téere bi ak njëriñam. Waxoon nañ itam ni ko sëriñ bi binde, nga xam ne waxoon na ne fu ngeen gisee ma ne wax na rek te waxuma ki wax, xamal ne Xasaali yu moom la ci jublu, waaye ku dul Xasaali yi damay tudd aw turam ne ma wax nangam. Ne it su ma nee wax naa, xamal ne wax jooje day maa ngi ko wax toxale ko ci maanaa yi wax yi boroomi xam-xam. Mu ñëwaat itam ci ni mu bindee téere bi, ndax léeg-léeg dangay gis mu ne muqaddima, léeg-léeg mu ne faslu, léeg-léeg mu ne baab. Muqaddima sëñ bi dina ko jëfandikoo lu bari ci mbindam. Boo xoolee Tasawudu Sixaar bi mu tàmbalee dafa daal di def muqaddima, wax yaa ayyuha sibyaanu. Noonu itam haza wa za nazamtuhu muqaddima, dana ko tudd lu bari. Léeg-léeg sax am na téere wala mbindam yoo xam ne muqaddima rek la koy tuddee, lu mel ne muqaddimatul xidma wala muqaddimatul amdaax. Ñu taxaw kon tuuti ci baatu muqaddima boobu. Muqaddima mi ngi bàyyikoo ci xadima bi firi jiitu na. Muqaddima dafa am ñaari xeet. Dafa am lu ñuy wax muqaddimatul ilmi ak lu ñuy wax muqaddimatul kitaab. Muqaddimatul ilmi ci bindkat yi nasaraan yi moom la ñu woowee préface. Mooy dañ koy tàmbali ci ab téere, nga xam ne mënoo xam la ca téere ba te jaaroo ca muqaddima ba. Loolu ñu woowee muqaddimatul ilmi. Bu dee muqaddimatul kitaab nag, mooy day doon lu bindkat bi jiital ci lu bindkat bi jiital ci téere bi, nga xam ne boo ca jaarut xanaa tàmbali rek ca boppu téere ba, da nga xam la ca téere ba, waaye dana am njëriñ lu rëy lu la faat ca tàmbalikaay ba. Loolu la ñuy woowee muqaddimatul kitaab. Bu dee muqaddimatul ilmi mooy loo xam ne mënoo xam la ca biir téere ba te jaaroo ca. Bu dee muqaddimatul kitaab nag mooy loo xam ne mën ngaa xam la ca biir téere ba te du soxla sax ngay jaar ca muqaddima ba. Muqaddima bi sëriñ bi def tudd fii nag moom muqaddimatul kitaab la ci jublu. Téere bi mi ngi tàmbalee ci albaabul awwal fil xalqi, foofu la Masaalikul Jinaan tàmbalee. Waaye lii mu jiital tuddee ko muqaddima, dara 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 ëpp ko solo. Mu nekk diggante bu ama am njëriñ sax. Bu dee téere yi nga xam ne daf koy ber rek tuddee ko muqaddima, lu mel ne muqaddimatul xidma ba lu mel ne muqaddimatul amdaax wala muqaddamatul amdaax, ñaar yëpp wër. Loolu maanaam mi muy am mooy muqaddimatul jaysh la ci jublu. Muqaddimatul jaysh mooy ab armée, ay soldaar bu ñuy xeex, day am ñu ne ca kanam, am ñu ne ca digg ba, am ñu ne ca gannaaw, am ñuy féete ndeyjoor, am ñuy féete càmmoñ. Jàmbaar nag yey féete kanam, nga xam ne buy xeex bi tàmbali ñu njëkk a xeex, bu dee di ñëw itam ñoom da njëkk a dal, ñooñu la ñuy wooye muqaddimatul jaysh. Sëriñ bi bu dee muqaddima yi muy ber téere yi di leen ko tuddee, maanaam muqaddima moom la ci jublu. Lu mel ne muqaddimatul amdaax, maanaam mooy tagg yonent bi day mu doon ab armée la, mu doon ay soldaar la, bii moo ne ca kanam. Bu dee lu mel ne muqaddimatul xidma, dafa bëgg a wax ne bu fekkonte ne liggéeyal yonent bi ay soldaar la day, sama téere bii mooy bi ci kanam.
Mu tàmbalee wax ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zaahirin wa baatinin sirran kutim, zaahiruhu al muslixu lil acmaali wal baatinu al muslixu lil axwaali. Sëriñ bi ne xam-xam day ci ni ko boroom xam-xam yi gisee dafay séddaliku ci ñaar. Ñaar yooyu mooy lan? Mooy ci zahir ak ci baatin. Maanaam dafa am xam-xam bu ñu woowee xam-xamu zahir, am xam-xam bu ñu woowee xam-xamu baatin. Mu wax ne zahiruhu almuslixu lil acmaali wal baatinu almuslixu lil axwaali. Dafa wax ne xam-xam day am na xam-xam bu ñu woowee xam-xamu zahir, mooy xam-xam boo xam ne lii feeñ ci nit ki loola lay defar. Am beneen xam-xam boo xam ne nag li dul feeñ ci nit loola lay defar. Loola mooy lan? Mooy dafa am xam-xam boo xam ne ci jëfi nit ki la aju, say jëf lay jubbanti. Ah, bi ngay julli ndax ni nga rukkoo baax na, xam nga loolu jëf ju feeñ la, jëfi zaahir la. Ndax ni nga sujjootee baax na wala déet? Ndax waxtu wi nga julli ci waxtu wi la wala déet? Ndax azaka ji ni nga ko génnee baax na wala déet? Ah, bi nga demee Màkka Safa ak Marwa na nga ko dawee baax na am déet? Loolu la ñuy woowee xam-xamu zaahir, ndax day defar zaahiri jëf. Am beneen xam-xam nag bu ñuy woowee xam-xamu baatin, te loolu mooy xam-xam bi nga xam ne day étudier, day jàngat, day dugg, day defar li nëbbu ci biir nit ki, te loolu mooy jikkoom. Ci misaal, yow mii kat da nga iñaan, sa iñaan gi ci sa xol bi nga xam ne kenn du la xool ba gis ko, kenn du la lambit ba daj ko, waaye dafa am ay signes yu muy am. Bu xam-xam boobu jógee rek ci kiñaan googu la jëm ngir defar ko. Wala ngistal nga xam ne yëfi xol la, yëfi bànneex la, yëfi yëg-yëg la. Ba lu mel ne rëy nga xam ne yëfi yëg-yëg la, dégg nga, ba lu mel ne tàyyeel, xeet yooyu nga xam ne boo waxee baat bi nit ñi danañ xam mooy lan, waaye kenn mënul la ma nga ne. Boo ne woon iñaan danañ xam ne xam nañu iñaan am na, boo nee rëy xam nañ ne rëy am na, waaye kenn mënul nag ne rëy a ngi ne, kenn mënul ne ngistal a ngi ne, ndax lu nëbbu la, lu njort rek la cim xel. Xam-xam bay defar loolee nag nga xam ne mooy songu jikko nit ki di ko defar, songu baatinam. Boo kàbbaree di julli mu attaqué yéene ja, ndax yéene ji sell na, ndax Yàlla tax ngay def. Boo kàbbaree di tari mu ne tari bi ngay tari ndax da ngaa jubloo wane sa neexuk baat wala da ngaa jubloo neexal ni ngay deyeel ak Yàlla, ndax yaa ngi teewlu sa borom, ndax yaa ngi mel ne yaa ngi jàkkaarloog Yàlla, ndax julli gi Yàlla rek tax nga koy def, ndax julli gi baaxu ko def, ah wala bëgg julli gi da nga koy def rek ngir bëgg gaa yi ne yow da ngaa mën a julli. Xam-xam boobu nga xam ne topp nit ba ci biiram di ko defar, loolu la ñuy woowee xam-xamu baatin. Des na ko woowee xam-xamu xol, des na ko woowee itam al ilmu rububi. Fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa saani anhum bi tasawufin wa'i, summa taqdimu lfata alfiqha ala tasawufin wujubuhu xalin jala. Mu ne bu njëkk bi mooy xam-xam biy defar zaayiru nit, nga xam ne ay jëfi kawam rekk lay àtte. Loolu la ñuy woowee xam-xamu fiq wala xam-xamu tafaqu. Fiq ci fiq baatu arab la, mi ngi fi rek dégg. Des na ko woowe ba tey sharia. Sharia mooy xam-xam bi àtte jëfi nit ñi ci kaw. Su ko defee xam-xam bi nga xam ne nag mooy àtte jikkoy nit, xam-xam bi nga xam ne mooy defar jikkoy nit, Loolu la ñu wooye xam-xamu tasawuf. Danañ koy wooye ba tey xam-xamu xaqiqa, ashariatu wal xaqiqa. Summata taqdiimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu xadin jala. Mooy nit day xam-xamu zahir la war a jiital ci xam-xamu baatin. Am nit nu muy defare jaamu yàllaam gi feeñ, naka lay jullee, naka lay woore, naka lay nate azaka. Xam-xamu sharia moo war a jiitu xam-xamu tasawuf. Xam-xam bi defar say jëf moom nga war a njëkk a xam ci xam-xam bi defar sa jikko. Waaye loolu mooy nit dafa war a jiital fiq ci tasawuf. Loola mooy bu fekkente ne nit ki xamagul ay farataam. Nit bu fekkente ne xamagul luy faratay julli, xamagul luy faratay njàpp, xamagul luy faratay koor ak la ci aju, mu dem jàngi loola ba noppi doog a xam luy ngistal, lan mooy sellal, lee moo gën, lee moo gën a doon farata. Nit dafa war a jiital xam ay farataam ci xam tasawuf. Waaye bu fekkente ne nag xam nga say farata ba noppi, xam nga nooy jullee, bu julli gi yàqoo xam nga noo koy defaree, xam nga nooy natee azaka, xam nga nooy ajee màkk, xam nga nooy woore weeru koor. Boo ca xasee xam la cay farata, nga dem jàngi tasawuf mooy gën. Li waxee imaamul Xasaali la. Xasaali yi moo wax ne fiq fi muy gën a tasawuf mooy bu nit ki xamagul ay farataam. Waaye nag topp sew-sew yi fiq, lu mel ne caxi fiq yi ba attey sëy, attey njaay ak njënd, attey soxna yu fasante, xeet yu mel noonu, xam ko, xam tasawuf moo ko gën. Nga xam nooy attey nit ñeek nooy lijjante ay sëy, xam nooy defaree sa xol bii ba mu set wicci jublu Yàlla, loolaa koy gën. Fa man ilaa iglaali awwalin tama halaka fi dunya bi xukmi al ulama, wa man yakun bisaani daa iglaali yahlik gadan bi xukmi dil jalaali wala bi xukmi zil jalaali. Mu ne képp koo xam ne da nga ne da ngay tënku rek ci xaqiqa, da ngay tënku rek ci baatin, maanaam yow bu sa xol xasee sell rek soxlaatoo julli, bu sa xol xasee set rek soxlaatoo woor, bu sa jikko xasee baax rek moo am solo, soxlaatoo di génne azaka. Nga xam ne daal daa mel ne danga sàggane sharia, danga sàggane lislaam. Lu mel noonu ku ko def, nee na ni la boroom xam-xam yi di àttee mooy dañ laa war a rey. Ndax nit ki mën naa doon ku xolam dëkkee xalaat Yàlla, naam, nga xam ne amul seen saa, amul jenn jamono bu xolam di fàtte boroomam, waxtu wu ne mi ngi koy teewlu, di ko yëg, di ko dund. Waaye loolu teewul danga war di julli, donte ne julli Yàlla ko def ngir fàttaliku Yàlla, teew Yàlla mel na la doo fàtte sa borom mukk. Loolu sëñ ta tax nga ne dangay bàyyi julli, faaw da nga war di julli. Bis boo ko bàyyee nag, bàyyi zaahir rek topp baatin bi, ne la boroom xam-xam yi danañ la àtte ci àddina te danañ la rey. Loolu dal nañu mbooloo mu bari, ku mel ne Xallaaj ci loolu lañ ko reyee, ku mel ni kañ doon wax Ibnu Sabain ci loolu lañ ko reyee. Rey nañ ci mbooloo mu bari ci boroom xam-xam yi. Su ko defee ña ko rey, bu fekkente ne dañ koo rey ngir rek dañoo jubloo sàmm sharia, ndax dañu bañ ku jug ne man ci misaal koo xam ne man de Yàlla duma ko fàtte, Yàlla dafa teew ci sama xol, te comme julli ngir fàttaliku Yàlla la, kon jëratul may julli. Bu ñu koy rey, li tax ñu koy rey mooy dañuy bañ ku jug ne kon man mi duma fàtte Yàlla, Jëratul may julli. Te bu boobaa julli fi daal di jóge. Ñu kon kii kon nañ ko atte atte boo xam ne bu ëllëgee kenn du ñeme lii. Su ko defee ñoom ñooñu nga xam dañ koo rey ngir sàmm rek diine ji ak ngir yar nit ñi ak ngir yar nit ñi ci loolu, ñooñu lañ leen di jàppee atte kuy jihaad ci yoonu Yàlla. Moom mii nga xam ne nag àgg na ci boroom, sës rëkk ci boroom ba mënatu ko fàtte, ba loolu yóbbee ko àll jooju, ndax loolu tam amoon na jamono Sëriñ Mbàkke Buso, jamono Sëriñ Tuubaa, koo xam ne dafa wax ne moom dafa seetlu ne mënta julli, ndax muy julli su rokooxee dañ koy ubbil kaaba gi mu jàkkaarloog moom, bu sujjootee dañuy jël kaaba gi teg ko ci kawam, nga xam ne day sonn lool ngir mën a sikki sujjoot bi ba sax du ñemee sujjootaat. Loolu taxoon mu bàyyi julli. Bu ko defee ku mel noonu, bu fekkee dañ ko rey, moom miñ rey dañ ko jox àtteb shahid, ku dee ci yoonu Yàlla. Wa man yakun bi thani dha iglaali yahlik gadan bi xukmi zil jalali. Waaye nag képp koo xam ne danga fonk zahir rek bàyyi baatin, ci misaal yow julli rek ngay def, xamoon sa yoon newul ci yaa ngi teewlu ak teewlu woo, sa yoon newul ci yaa ngi ngistalam ngistaloo, yaa wala boog yaa ngi julli yaa ngi woor, waaye nag doo teewlu sa borom, doo fàttali ko ëllëg, te yaa ngi def ngir àjjana rek, defoo ngir jëm Yàlla ji, bàyyi woo xel ngistal, bàyyi woo xel ak rëy, lépp mi ngi ci yow te dindi woo ko. Ci àddina day nit ñi danañ ne ab jullit nga ndax yaa ngi julli yaa ngi woor, waaye suñu borom moom jàppe wala ab jullit, ndax buñ nee julli diglewul julli ngir rek sëgg gi siggi, waaye daf ko digle ngir xol defaroo ca. Te lii ngay def itam ci zaahir si Yàlla tax, waaye ca biir nit ñi ñoo tax. Kon bu ëllëgee bis peñc ba suñu borom dana la àtte, ndax àddina nit ñi duñu mën a àtte, waaye àllaxira Yàlla dana la àtte, te mu la àtte dalay tabal sawara, wal iyaasu billaahi taala. Moo tax mu ne fa waajibun ala al ibaadi turra jamcuhuma li kay yanaalul ajra. Mu ne nag kon li war ci jaam ñépp mooy ñu boole xam-xamu zahir bi defar seeni jëf ak xam-xamu baatin bi defar seeni jikko, defar seeni tolluwaay. Loolu tax ñu mën a am ab yoon àddina ak alaaxira. Wa man tafaqaha bila tasawufi fa suu tafassuqin sarixin faarifi. Wa man yakun bi akdi daa fa innahu ila tazanduqin amaalu sha'nahu. Wa man li fiqhin wa tasawufin jamac fa huwa alladi xuqa lahu ay yuttaba. Axraja zal xukma al imaamu Maaliku raximahu wa radiya anhu al maaliku. Ñeenti bayit yi dajaa sëñ bi dajay nettali wax ju al imaamu Malik waxoon. Imaam Malik dafa wax ne képp koo xam ne sharia rek moo la yitteel, jëfi zaahir rek moo la yitteel, te sóobuwoo yoonu tasawuf, nee na yow ab saay-saay nga bu leer. Waaye ku def safaan bi mooy koo xam ne moom dana daa sóobu ci yoonu Yàlla rek, ci Yàlla lay jële, ci Yàlla lay xëy, ci Yàlla lay dellu, ba tax koo sàggane lislaam, tax koo sàggane njàngaleem sharia, nee na kooku am na fekk la. Imaam Malik mooy wax. Waaye ko xam ne danga boole ñaari, wa man li fiqhin wa tasawufin jamaa fa huwa alladi xuqa lahu ay yuttaba. Waaye koo xam ne danga boole ñaari nag, danga boole sàmmante shariatu bu wër, loolu li ci it sàmm sa xaqiqa, sàmm sa baatin, sàmm sa jikko bu wër. Sëriñ Tuubaa nee na bu toppee day am kookee lañ war a topp, ndax kooku mooy ki mat sëkk. Mu ne àtte bii nag suñu yilimaan yaa tudd al imaam Malik Ibnu Anas, yàlla na ko Yàlla dolli yërëm te dolli koo gërëm. Mu nekk wax ju maandu, wax ju am solo.
Sëriñ bi jóge ci loolu jàll ci leneen: wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Sëriñ Tuubaa nee na nga xam ne bonheur ci baatu tubaab la, waaye texe fii ci àddina, am li nga bëgg ak lépp loo mën a bëgg, lu mën a doon, lépp loo xam ne jàpp nga ne soo ko amee rek li nga bëggoon ci àddina am nga ko. Nee na lu mën a doon, na nga xam ne moyen bala cay tax a àgg, loolu mooy xam-xam ak jëfe xam-xam. Ndeysaan, la science, nee na xam-xam ak dund ko. Du xam ba noppi mel ne ko xamut, maanaam bul xam ba noppi topp sa bakkan. Xam-xam bu ko nit bu xasee xam dara, lam xam culture la war doon ci moom. Boo xasee xam lan mooy lu baax, lu baax moo war doon sa culture. Boo xasee xam lan mooy lu bon, daw lu bon moo war a doon sa jikko. Xam-xam jikko la war a doon. Mooy na nga xam ne nag xam-xam nga jàng dara ba xam ko, ak xam-xam bu mën a doon, moo xam muy xam-xamu diine, moo xam muy médecine, moo xam muy xam-xam bu mën a doon rek ci àddina, nga xam ko bu wër ba noppi dundal ko, nee na loo bëggal moo la ca mën a àggale. Kon nag fa fiihi majtahid wa fi tasfiyati min kulli afatin wa fi tanqiyati. Nee na kon comme xam-xam nag foofu la toll, nga xam ne lépp looy wët ci àddina moo la ca mën a àggale, xam-xam ak jëfe xam-xam, comme àgg am na dayo boobu, kon nag nanga ci farlu. Fa fiihi majtahid, nanga ci farlu, na nga farlu ci sàkku xam-xam, xam-xam bu mën a doon na nga farlu ci wut ko, na nga farlu itam ci di ko jëfee, waaye itam na nga farlu it ci sellal sa bopp ci mboolem gàkk-gàkk yi. Xam-xam dafa am ay gàkk-gàkk yu muy àndal. Nit ñaare bu amee xam-xam day rëy, day faral di rëy, da ko yomb. Nit ñaare bu xasee ubbiku ni ci xam-xam day yomb xeeb nit, pour mu xeeb nit ñi day yomb lool, ndax ñaar bañ nga dégg mu ne nit ñi jànguñu, man du ma wax ak ku jàngut, yow da nga jàngut moo tax soo ko jubbantee mu mer. Dégg nga, lépp lu xelam mënta jot mu weddi ko, yooyu ay gàkk-gàkk la. Mooy ne na nga góorgóorlu ci xam-xam, góorgóorlu ci jëfe sa xam-xam, ndax moo lay may li nga bëgg, waaye na nga góorgóorlu waaye itam setal sa bopp ci gàkk-gàkk yi. Wa fi tanqiyati, ak ci layandi maanaam di gën a sellal, ndax tasfiya mooy setal, tanqiya nag mooy layandi, mooy da ngay setal ak a selendi ba mu gën a set rek. Wa saxixan bi sidqi wal ixlaasi kilayhima tazfar bil ixtisaasi. Mu ne sa xam-xam boobu nag nga am, nanga ko wérale dëggu. Day yar, day defar nit. Soo bëggee sa xam-xam wér, da ngay dëggu. Xam-xam boo ko xasee am ak lu mu mën a doon rek, nanga ko laa, nanga ko wérale dëggu. Soo jàngee diine ba xam diine, nga xam ne yaa gën a xam, yaa gën a dégg ñëpp fiq, yaa gën a ñu xam ñëpp xadis, sa jikkoy bopp na nga doon ko dëggu. Boo jàngee médecine ba xam médecine, nga xam ne teewee nga ci façon séminaire bu ne, def nga ci stage fu ne, lire nga ci livre bu ne, def nga ci formation bu ne, sa jikkoy bopp nag, sa xam-xam boobu nga am ci wàllu médecine, na nga ko wérale dëggu, ndax loo mën a xam te dëggu woo rek amul njariñ. Bi nga jàngee mécanique ba xam mécanicien, ba mën a defar oto, kenn wérantewul sa xam-xam ci wàllu mécanique, na nga wérale xam-xam ba nag ci dëggu. La ilaha illallah. Wa bil ixlaasi, nee na sa xam-xam bi itam na nga ko wérale sellal. Lépp looy wax rek ne Yàlla tax nga wax ko. Bu la nit ñi laajee ci diine ak lu mën a doon rek, loo cay wax rek, bul ko wax mukk ngir ne da ngay wane ne da nga am xam-xam. Bul toog ci télé bi waaraate ngir bëgg ay fan saki soppe. Bul toog di fatwa ngir ne lii ngay fatwa da la neexut.
Yow da nga ko bëggut moo tax nga di ko araamal nii. Wala ngay daganal dara ngir ne rek da nga koo bëgg, toog naan cigarette ba ñëw dara ngir ne da nga tàmm cigarette rek, wala yaasu billahi taala. Wala boo ki la laaj ndax cigarette araam nag araamut, kooku nga ñëmut wax ne ko daa araam. Ixlaas, sellal, wa saxixan bi sidqi wal ixlaasi, na Yàlla tax ngay def. Ba demee bay faj ci sa wàllu xam-xam bi nga amoon ci médecine, jiitalal ixlaas, wa saxixan bi sidqi wal ixlaasi, sellalal ko, fajal nit ki ngir jëm Yàlla. Bul fo ci moom, bul ko yeexamtalu, bul dooleel feebar bi, bul ne mën nga ko te mënoo ko, bul jiital xaalis, jiitalal ixlaas, jiitalal sellal. Mu ne xam-xam ak jëfe danga koy wérale dëggu. Dëggu mooy sa diggante ak nit ñi. Wal ixlaas yi, ixlaas mooy sa diggante ak Yàlla. Xam-xam boo mën a am, nee na, ak xam-xam boo mën a doon, moo xam xam-xamu mécanique la, moo xam xam-xamu médecine la, moo xam journalisme la, moo xam xam-xamu diine la, la koy taaral, la tax muy wér, da ngay dëggu sa digg ak nit ñi te sellal sa digg sa borom. Nee na loolu boo ko defee, tasfar bil ixtisaasi, da nga am ak jagle. Nee na boo defee loolu da nga am ak jagle, da nga am lu ñu bari amut. Loolu lay woowee ak jagle. Wa bittibaaci sunnati almuxtaari salla wa sallama alayhi albaari wa alihi wa saxbihi wa man tabia athaarahum min muqtadan wa muttabi. Nee na it na nga fexe ba teg sa tànk ci sunna si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama. Bul topp mukk sa bakkan. Lu mën a doon loo cay jëf, lu mën a doon rek, xoolal la ci rasulullahi alayhi salaatu wasalaam defoon. Moo xam wàllu tawxiid la ci Yonent bi waxoon ci tawxiid, moo xam wàllu fiq la la Yonent bi jàngale woon ci fiq, moo xam wàllu tasawuf la la Yonent bi jàngale woon ci tasawuf. Loolu la ñu woowee sunna. Sunna mooy li Yonent bi dund ci tawxiid, baa mu dund ko ci fiq, da baa mu dund ko ci tasawuf. Day wuteeg lii ñii di woowee sunna. Ñoo xam ne dañoo jàpp ne sunna mooy rek ab sikkim buñ fu dënn wala gàttal tubéy ba yu mel noonu. Loolu moom leneen la. Yonent bi lim tere woon ci ak col mooy nit ku sol yëre yu mbuubu ngir rëy rëylu. Loolu Yonent bi tere woon, man jarra sawbahu xuyala. Waaye sol yëre yoo xam ne jot na sëkk, loolu wàññiwul dara. Sunna si Yonent bi mooy la na Yonent bi daa dunde, te loolu mooy li ñu Sëriñ Tuubaa di jàngal rek. Moo xam ci wàllu tawxiid lam jàng ci tasawudu sixaar, loolu moo ci sunna. Wàllu fiq lam jàngale ca Jawharun Nafis, borom xam-xam jàngale ko ca Risaala gi ci aju, loolu mooy sunna ci wàllu fiq. Tasawuf mooy li ñuy jàng ci Masalikul Jinaan ak yeneen téere yi, loolu mooy sunna ci wàllu tasawuf. Loolu rek mooy li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan dund. Mu ne nag kon na ngay topp sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lépp. Yàlla na ko Yàlla doon xewal ak mucc, moom ak i ñoñam ak i saxaabam ak képp koo xam ne ñi ngi lay roy ak képp koo xam ne yaa ngi roy ci sunnaam si ba ilaa yawmi diin. Ñu ngi yem foofu di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi.